Nu ne te teewul ñu ngi koy muñ. Waaw, boobu mooy premier point bi. Ma ñëwaat ci deuxième point bi, mooy ka Youssou Ndour, Ndour Waly Mbergane, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay béggee, ñi ngi lay bànneexoo, parce que dama gis temps yi muy def ay live di tëgg ay benn 30 minutes, bégal askan bi, bëggal waa Sénégal. Ma dégg ñu ciy wax lu nekk, te loolu ñu ciy wax, yaakaar naa ne jaru ko, parce que kenn ku nekk war nga roy ci Youssou Ndour. Parce que man dama seetlu Sénégal, ministre yi ni ñu fa baree, député yi ni ñu fa baree, benn Youssou Ndour laa gis bi feebar bi commencé, mu yëkkati alalam, jënd ay matériel, dimbalee ko ministre de la santé, ba pare ànd ak moom ci xeex bi, ba pare jël médiam disponible ko waa état bi, ne leen lépp lu leen neex ngeen def ko ci. Kon kooku mi ngi def ci coronavirus, avant coronavirus mi ngi def ci Sénégal. Bu demee ba nga xamante ne nii alalam def na ko ci, amatul lu dul xolam, mun a sama xol bii kat li ci nekk mën naa ko partager ak waa Sénégal, askanu Sénégal, mooy kat tëgg ñetti morceau wala trois morceau wala quatre morceau, bégalee leen ko pour ñu bànneexu, fàtte su seen ay soucis. Mais loolu c'est très normal, dëkk yëpp ñu ngi koy def. Boo demee France, police yi dañuy taxaw ci mbedd yi di musical ñi nga xamante ñi ngi seen biir kër yi, ñu génn di kontaan. Mais loolu dara nekku si. Yéen waa Sénégal sax mun leen a xam njëriñ bi, mais ñun ñu nekk en extérieur, ñun ñoo mën a xam njëriñ bi. Ñun ñi nga xamante ne ni suñu stress foo ko natt paase na ko. Tey mu ñu gisee jàppee TFM, gis Youssou Ndour génn, dañuy kontaan, mu woyee ñu ñu kontaan. Kon damaa bëgg waa Sénégal def leen comme Youssou Ndour, def lu bari, wax lu tuuti, kenn du ko dégg fenn, kenn du ko dégg mu tontu. Gor nag kenn du ko topp ba mu sës, te xam naa du ma sës ndax xol bu yaatu la yor. Youssou Ndour li muy fay ci doomu aadama Sénégal, bu ñett ñi wala ñeenti nit meloon na Youssou Ndour, kon semence dootul am Sénégal, kon ñëpp liggéey nañu. Teleem bee ña fay liggéey, médiam bee ak rajoom bële, mu leen di fay xaalis bu weex tàll, loo xamante ne nii dinañ ci mën a suturlu ba kenn du leen xamal dara. Dama ne Sénégal bu ñëpp meloon comme Youssou Ndour, kon ñun du ñu jógee Sénégal daw ñëw ci dëkku naar yi ñu ñuy mbugal chaque jour te mënuñoo dem parce que amuñu lu ñu yóbbu. Kon nag Youssou Ndour lii muy def dara nekku ci, loo xamante ne benn laps de temps la, koor gaa ngi nii day ñëw mu arrêté. Ah, léegi nag waa Sénégal, li ma leen di ñaan mooy coronavirus bii luy rey la, dama bëgg ngeen veillé ci, lépp lu ci nit man na ko ci def. Beneen point bu tuuti bi may ñëw nag mooy Baba Diaw moo ko moom, Baba Diaw bu Thiès. Baba Diaw, dama gis ne bi coronavirus bi commencé, dafa jël 200 millions dimbalee ko Macky Sall pour coronavirus bi. Te Baba Diaw mi ngi yor ay employés yoo xamante ne nii plus de 40 wala lu ko ëpp, mi ngi leen yoreel ay 7 mois de salaire, fayu leen, ñuy kaas seen ay droit, mu dàq leen, ñuy dem ak moom tribunal, di yéeg di wàcc, di jël ay avocat. Te ñooñu ay borom kër lañ, kenn koo ci gis yor na benn jabar wala yor na yaari jabar, li nekk ci ginnaawam kenn xamul lu mu toll. Mu dàq leen sans droit. Ñépp koo wax mu ne Baba Diaw boo demee moom justice du jëriñ dara, parce que Baba Diaw dafa am doole. Mais Sénégal justice bi toogu fi pour ko am doole ak ku néew doole. Bu màggal jotee mu yóbbu fa ay millions, bu gàmmu Tiwaawan jotee mu yóbbu fa ay millions, te yor ñoo xamante ne nii yaa ngi leen liggéeyloo ay plus de ay at, signé leen contrat, ñu lay liggéeyal, fayoo leen seen ay droit, ñu jóg di kaas seen ay droit, nga dàq leen. Ah, ba pare coronavirus bi ñëw, nga yëkkate plus de 200 millions di ko dimbalee Macky Sall pour lan? Coronavirus bi. Te nga ñu am na ñoo xamante ne li ñu leen teg moo ëpp coronavirus, parce que ñu am na ñoo xam ne seen ay jabar tas nañ, ñii seen ay jabar dàq nañ, seen ay doom dàq nañ leen école, ñii fa ñu luyee woon génnee nañ leen. Toroxte googu gan ban moo ko gën a yées? Boobu moo raw coronavirus. Mooy nga jàpp nit ki, di jàpp xolam, di ko dagate, di ko dagate, di ko dagate ba xolam jeex tàkk, mu dee. Ku ñu feebar amoo loo demee hôpital pour faju, nga jël 200 millions, yow Baba Diaw laay wax bu Thiès Pout, dimbalee ko Macky Sall te tegoo ko fenn, fayal sa employé toog nga xamante ni ñii genn wàll gi seen ay jabar tas nañ, genn wàll gi ñi ngi feebar, genn wàll gi ñi ngi ci hôpitaux yi, amuñu lu ñu jëndee ordonnance. Ñooñu boo leen doo jënd loo masque, fu ñu jëm? Am na loo xamante ne puukare la. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Gis nga bakkan bu mos dund di nga mos dee. Am na àq yoo xamante ne nii moo gën a bon coronavirus, ndax coronavirus da lay tëral, wéral la wala mu rey la.
Am na nit ñoo xamante ne comme classe Baba Diaw gi, dañ lay jàpp sa xol di ko coppati, di ko coppati, di ko coppati ba nga xëy dee, doo am loo jëndee ordonnance. Boobu moo raw coronavirus. Waa Sénégal, maa ngi jéggalu bu fekkee ne am na lenn lu ma wax loo xamante ne lu déranger nit ki la, parce que dafa am loo xamante ne dama ko denc sama xol te war koo génnee. Citoyen laa, damaa bëgg sama réew. Kon lépp lu am xew sama réew, damaa war a taxaw wax ci. Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen big up. Merci beaucoup, wasalaam, à suivre.